أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أذهب عنا الحسنة إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نسب ولا يمسنا فيها لغوب. وصلى وسلم على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. يا رب الإسلام في الدوام صدري سرعا به أكون مثل بدري. Mbokk yi nekk ci biir keppaangu gi, ñu ngi leen di nuyu lillahi wa rasulihi ak ngir jëmmi sëriñ bi, di jéggaluwaat ak di ñaanalaat ak Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, sunu borom tabaraka wa taala mottali ay mébétam ak i naalam ca doole guddal aw fanam. Noonu lañ koy ñaanalee sëriñ Cheikh Jëmbu Fall mi nga xamante ni moo laxas dellu ca sunu borom tabaraka wa taala. Yàlla na ko maamam ya teeru, way juróom ya teeru ko. Ki ko fi wuutu muy sëriñ Mahamadou Moustapha moom sëriñ Modou Mbenda, yàlla na sunu borom tabaraka wa taala oyofal yan bi ci kawam ci barkeb Seexul Xaddim Seex Amadou Bamba. Noonu lañ koy ñaanale njabootuk Seexul Xaddim Seex Amadou Bamba yépp. Ñu siyaare ñi nekk ci biir daara ji, sëriñ Abdul Ahad Ka moom sëriñ Mahamadul Kabir Ka moom sëriñ Moussa Ka, ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaara. Li way juróom yaak maamam ya naan lépp na ko réussir ci barkeb sëñ Touba. Noonu la ñu ñaanale sunu bàyyi sëriñ Baye Guèye Sylla ci jàngat yu am solo yi muy jaarale ci biir daara ji. Sëriñ Bassirou Touré ñu ngi koy nuyu baax di ko ñaanal, di siyaare sëriñ Abdoulaye Diop Bisri ak mboolem kuy tasaare xam-xam, sëriñ Mahamadul Amin Diop, sëriñ Moustapha Seck Werakaan, ñu ngi lay nuyu baax a baax, di nuyu ak di siyaare sëriñ Pape Tambédou, sëriñ Babacar Cissé. Ñu jël nuyu bi teg ko ci loxol ñu nekk ci daara ji yëpp, di jéggalu yéex a tàmbali gi ndax sunu mbokk mu wàññi ko di sunu maam, nay xat-xat yeeg gàllankoor yëpp bokk na ci li ko waral. Kon mbokk yi, thème bi ñu tànn tey ngir waxtaane ko mooy xuquuqul abnaa'i alal abaa'i. Doom am na àq ju rëy ci way jur. Way jur amel na doom ji àq ju rëy, amel na ko àqi yar ko, amel na àqi bijjanti ko, amel na ko àqi jaarale ko ci yoon woo xamante ni société bi du ko ŋàññi, du ko yedd ëllëg. Muy loo xamante ni jamono ji ñu toll lu ñu sàggane la, ndax gone gi fi ay atam toll ci jàngi mécc, fi ay atam toll ci jaar ci jaarwaay yu nu gërëm, ci la ko waajuram di sàggane, mu soobu ci yoon yoo xamante ni da cay continuer ba boo ko bëggee orienté ci weneen yoon, loolu day të. Sunu borom tabaraka wa taala farataal ci baay ak ci yaay yi ñu tërbiyee seen doom yu góor yi ak seen doom yu jigéen yi, tërbiye yar gu rafet. Alhamdulillahi lasi farada ala al abai wal ummahaati xosna tarbiyatal banina wal banaati. Ñu yar leen yar bu rafet, yar boo xamante ni dana tax la sunu borom tabaraka wa taala santaane ci ku ñu gërëm, ku ñu yar, loolu dana suyee ci seenu dund. Sunu borom santaane ñu yar doomi góor yi, noonu la santaane ñu yar doomi jigéen yi. Loolu nag mi ngi ci loxol ki nga xamante ne mooy way jur, muy masuuliya bopp sunu borom tabaraka wa taala dana ko laaj ëllëg. Borom xam-xam bi neen yusaloona anhum yawma diini kama yusaloona an saa'iril waajibaat. Nee na bisub diine bi muy yowmal xiyaam, buñ ca àggee sunu borom dana leen laaj mboolem responsabilité yi tegu ci seenu los yëpp ak mboolem waru gar yi leen sunu borom santoon yëpp rek, sunu borom dana leen ko laaj ëllëg yowmal xiyaam. Ndax doomu aadama dafa jël engagement bu rëy ci digganteem ak boromam. Nee ñu sunu borom bi mu jëlee kóllëre ak diine gaaral ko juróom-ñaari asamaan ngir yan leen ko, danoo gàntal, mu gaaral ko juróom-ñaari suuf ñu gàntal, ba ci doj yeeg yëpp rek danoo gàntal. Bi ñu gàntalee, sunu borom tabaraka wa taala gestu yem ci doomu aadama, doomu aadama ne ko sunu borom yan ma ko. Sunu borom ne doomu aadama aka mën a tooñ boppam ci réeri mujjug ay mbiram.
Loolu la Alxuraan ne: inna xaradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamala al insan innahu kaana zaluman jahula. Responsabilité boobu doomu aadama ñëw ni ci kaw suuf war koo liggéey ba mu réussir, mooy tool bopp bu meññee ëllëg mu laq ngërëma sunu borom tabaraka wa taala, bu booyee ëllëg mu laq meram sunu borom tabaraka wa taala. Nee na ginnaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallam, neen yéen jaamu Yàlla yi, na ngeen xam ni képp ko sunu borom wërsëgal alal, wërsëgal la doom muy njaboot, na nga yëg ni sunu borom jox na la yiwu rëy, jox na la yiwu màgg. Ca ñaar yooyu mu tudd de, am na noo koy utiliser mu doon musiba ci sa kaw, ndax Alxuraan nee na: innama amwalukum wa awlaadukum fitna, seen alal ak seeni njaboot fitna la ci yéen. Bu fekkee sàggane nga leen, dana mujj doon aw gàngal ci sa kaw. Gàngal mooy loo yenu bëgg koo yenneeku, ëllëg mu tëla ticc ak ju gàddu ci saw loos. Kon ñaari ko suñ borom tabaraka wa taala wërsëgale, war na nga jëf ci jëf ju rafet. Jëf ju rafet mooy bu dee alal la la ci sariya sant, bu ko pasar pasare, bu ko yàq mukk. Wala tabsutuha kullal basti, bu ko tasaare tasaare gug ku ko gis lam cay jàngate mooy ak beew ngir bare gi mu bare ci say loxo. Bu ko rënk denc ko ngir bañ koo dundale ñi nga tane, ndax kat walan yu aqira allahu nafsan isaa jaa ajaluha wallahu xabirum bima tahmalun. Bu fekkee njaboot la Seexul Xaddim waxoon ni doom boo ko amee, boo ko yarul, mbedd mi yar ko. Ca gis nga mbedd mi ku mu yar, gis nga jikko yi ñi ëpp ci sunu gone jamono amee, mooy dañ leen a yarul fañ leen war a yare. Nga xam loolu mooy mujj def ci ñoom ñuy wat seen genn wàllu bopp, di sol tuba ju yëggul, di takk ay ceen, mboolem jikko joo xamante ne jikko ju ñaaw la, ñu fexe jikko jooju. Bokk na ci sant xéewal Yàlla tabaraka wa taala, muy loolu la sunu borom xéewale, nga rafetal ci sa kem kattan, ndax kat sunu borom boo ko santee ci xéewal yi mu la defal, xéewal yi day dolli ko. Te sunu borom tabaraka wa taala dafay bëgg jaam bi di dellu ci moom di ko sant ci xéewal yi mu ko defal. Xéewal yi bari na bari bu ko bëggoon a lim ni nangam la du ko man, bu ko bëggoon a takk ni nangam la du ko man mukk. Kon bokk na ci xéewalu njaboot, ndax boo xoolee de yonente yee weesu, am na ñooñ sunu borom jox na leen njaboot gu góor, jox leen njaboot gu jigéen. Am na ci ñooñ sunu borom jox na leen njaboot gu góor dong, waaye joxu leen njaboot gu jigéen. Am na ci ñooñ sunu borom njaboot gu jigéen dong la leen jox, waaye joxu leen njaboot gu góor. Loolu nga mën koo xool ci yonente yee jiitu. Boo xoolee ni ko sunu maam Adama, xam nga ne amul njaboot, ndax denc amuloon. Waaw, sunu maam Adama, astaghfirullah. Boo xoolee yonente Yàlla Isaa amuloon njaboot. Sunu maam Adama li mu amoon ci njaboot, boo demee ci xilaas bu Seydi Hadji Malick Sy, mi ngi naa la soxna Awa, li mu wanu lor toll na ci 20 yu teg wala 20 yu mat sëkk, ku ci dul siisa ay cheikh nga. Kon sunu maam Adama gis nga loolu sunu borom xéwal ci njaboot góor, njaboot gu jigéen. Boo xoolee yonente Yàlla Nooh alayhi salaatu wasalaam, amul woon njaboot gu jigéen, njaboot gu góor la amoon. Boo delloo ci yonente Yàlla Soxaybu, xam nga ne amul woon njaboot gu góor, waaye njaboot gu jigéen la amoon. Yaa ngi jàng ci Alxuraan yonente Yàlla Musa bi mu ñëwee Madiyaana, mooy bi mu dajeeg yaari doomi Soxaybu yooyu root ca teen ba, ca mbooloo ma bari, ca ñu beru fee. Musa ñëw laaj leen ana lu waral beru gi, ñu xamal ko ne ko sunu waajur day mag, ca ñun ñoo fa nekk, ca ñoo war a toppatoo jur gi. Ndimbal la leen Musa defal ba sunu borom tabaaraka wa taala dogal Musa dem ca baay ba ci sababu gone yu jigéen yooyu, ne ko kaay dem ca sunu baay, ndax li nga nu defar rëy na. Ba ne sunu borom dogale mu am fa soxna. Qaala inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya haatayni ala an taajurani samaaniya hijajin. Ba mu ko sàmmalee 8 at, Waaye nag ne ko boo defee 10 at moo gën, fay na at moom taxasaran, waaye famin xindik. Loolu nga mën cee jàngate. Loolu am na ci ñooñ amuñu njaboot. Sunu borom jox la njaboot gu góor, jox la njaboot gu jigéen, war na nga sant ko ci. Cant gi nag mooy nga tërbiye leen ak tarbiyatul islamiya, tarbiya goo xamante ni diine du leen jam, tarbiya goo xamante ni ngor du leen ŋàññi mukk. Bokk na ci njaboot gi gindi leen, teg leen ci asiraatul mustaqim, mooy ci xeetu jaaruwaay. Ndax njaboot gi bu demee ba toll ci ak dëgër, ana responsabilité bi la war ci moom, ana fan la tàmbalee? Ndax dafa tàmbalee ci gone gi dëgër na, day xëy liggéey? Déedéet. Ana fan la tàmbalee? Borom tiirab Laxdari bi nee na awwala maa yajibu alal mukallaf tashiihu imaanihi. Kon li njëkk war ci moom, boo gisee jamono ji li fi ëpp mooy da ngay gis koo xam ne day dem ba toll ne bàyyam bëgg ko yar. Loolu mënta nekk. Bi mu demee ba kàllafi, nga tàmbalee di dindi jikko yu bon yu nekkoon ci moom, jikko yoo xamante ne ci mbedd mi la ko daan jële di ko présenté ci biir kër gi, ba yaakaar ni jikko yi ëllëg mooy defar société bi. Ngay rocc jikko yooyu ndànk-ndànk ci moom, ba ndiir su gàtt day xam ne jikko ya mu yoroon démb du jikko yu nu gërëm. Jikko yu nu gërëm mooy yi mu yor tey. Waaye yow nag bàyyi bi, fexee la jikko woo jikko jooju ba noppi soog ko wëlbati ko teg ko ci yoon. Waaye yow wax sa doom ne ko del julli ca waxtu julli bu jotee kenn du la gis, del jàng ca waxtu jàng bu jotee kenn du la gis nga yorub téere, bul tox ca jamono bu nekk yaa ngi yorub secret seex ko. Loolu du tax gone gi mën a gindeeku lu dul nammeelug Yàlla tabaraka wa taala. Boo xoolee yonente bi aleyhi salaatu wasalaam ci yaram bu rafet ba, nee na yarkat bi mën a yare ca ku mu yar nga yaru moom yar. Addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Ñu mën cee jàngate lu bare bari. Cheikhul Xadim mi ko dondu ni rabbaaniyan naafihul wahaabu askuruhu ma dumtu hayyan bi xawli alhamdulillahi. Yarekat bi nga xamante ne mooy jëriñaa kon bi mooy sunu borom tabaraka wa taala, moo ma sant cant goog du ma deñ mukk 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 di wax alhamdulillahi rabbil alamin. Bokk na ci wekk sunu borom tabaraka wa taala, bokk na ci wormaal Yàlla, bokk na ci war ne sunu borom li nga digle gàll naa ci sama tànk, mooy àq yi wayjur wi war a teg doom ji, mooy àq yi wayjur wi war a joxe ci doom ji. Ndax loolu masuuliya bopp ëllëg dañ koy laaj. Borom xam-xam bi neen fa tarbiyatul awlaadi, tarbiya doom xalal xayri wa salaahi, yar ko ci aw yiw ak ku yiwén, masuuliyatul abawayni. Loolu masuuliya la bopp day tegu ci ñaari wayjur. Fa tarbiyatul awlaadi xalal xayri wa salaahi masuuliyatul abawayni, nga tarbiya sa doom yar ko ba mu gindiku, loolu masuuliya bopp day gàllu ci dottu ñaari wayjur yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kullukum raahin wa kullukum mas'ulun an raahiyatihi. Doomu aadama bi ñëw ci jamono ji, doomu aadama bi ñëw ci dunduk àdduna gii di dund, na ko leer ne ab sàmm la bopp daa xëy si ngir sàmm rek. Te sëñ bi waxoon na ci xikma ne sàmmkat bi sàmm dana ko bindal ñaari raa, mooy regg nañu ko def te bu ñu ruur. Nee na ñaari raa yooyu bu ko matalee ëllëg santante muy mujj ci seen biir. Waaye bu fekkee ñaari raay benn ba daa xëtt muy ruur te reggunu, nee na bu ëllëgee jàppante téere baat moo fay mujj. Mu ne ar rajulu raahin fi ahlihi wa mas'ulun an raahiyatihi. Nee na góor gi ab sàmm la ci ak njabootam, ci ëllëg yawmal xiyaam sunu borom dana ko laaj. Yàgg nañu dégg ci kaset Sëñ Sàmbay muy nettali, nee na ëllëg yawmal xiyaam way jur wi sunu borom dana lijjanti ay jëfam ba ay jëfam rafet, mu leer na ko aljana la war a dem. Bu jéggoo ñaari jéggu, doom ja poñe ko ne ko bàyyi la nga waroon a def ci man ba ma amuk texe yaa ma ko xañ, kon doo jàll mukk. Nga xam ne kon sàggane yarub doom ji mën naa yóbbe waajur wi mu dem sawara, Yàlla na ci Yàlla musal. Jigéen ab sàmm la ci néeg boroom këram, te ëllëg yawmal xiyaam sunu boroom dana ko laaj lim doon sàmm, ndax lim doon sàmm am na lu mu ci ruural wala ruuralu ci dara. Boroom kër bi bàyyi ko ci kër gi dem ca marché bu wuti dépasse, soxna si fat keneen ci kër gi, wala soxna si jëflanteeg Njaboot gi jëflante goo xamante du lislaam gërëm, donte waajur wa gis na ko, sunu borom tabaraka wa taala dara ump ko. Inna Allaha la yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fi sama. Yonent bi alayhi salaam nee na sunu borom tabaraka wa taala dana laaj ku ci nekk la nga doon sàmm, sunu borom dana la ko laaj. Inna Allaha saailun kullu rahin amastaraahu amastarxaahu xafida am dayaha. Ndax lañ ko joxoon mu koy sàmm, wattu na ko, rafetal sàmm ga, am da koo sànq. Léegi ma xam sunu borom dana ko ba dana laaj borom kër bi, ba dana laaj borom kër gi njaboot gi nan la leen sàmme. Neen yow sama mbokkum lislaam yi, na nga xam ni am nan ay àq yoo xamante ni war nañ koo joxe ci njaboot gi. Faalam anna lil awlaadi xuquuqan ala walidihim. Na nga xam ne doom yi am nañ ay àq ci seeni wayjur. Nee na ca àq yooyu war na ci doom yi ñu matal ko ci waajur yi, mooy àq yoo xamante ni doom ji da koy rafetal jëme ci baay bi, rafetal ko jëme ko ci yaay ji. Xeexkat yi xeex lislaam nettali woon naa ko, dañoo wax ne buñ bëggee am axe, buñ bëggee am point bu nu jaar ba nërmeel lislaam, fenn lañ koy mën a jaare. Ba tey waxaan ne buñ bëggee fekk xeet wu ànd ñu bëgg leen a tasaare, buñ jël ngànnaay di leen ko dóor, ku nekk jaar benn barab. Ne dañuy fexe ba doom yi bu ñu sopp seeni wayjur, dañuy fexe ba doom yi sàggane seeni wayjur. Ne loolu bu nu ko defee dana faagaagal xeet woowu. Ne faccaxalool awlaada laa yuhibboona ummahum wala yaxtarimunaha, loolu borom xam-xam ba waxoon. Na nga xam ne kon doom yi am nañ ay àq ci seeni wayjur, seeni wayjur war nanoo rafetal jëme ci ñoom ci anam yu bare bare. War na ci wayjur yi ñu joxe àq jooju matal ko ci doom yi, mooy war na ci baay mu taxaw ci àq jooju, mooy yajibu alayhim adaauha wa adaban, ay àq ak teggin yoo xamante ni war na bàyyi mu taxawee ko ci doom yi. Ban moo ci njëkk? Mooy mu xamal ko pas-pas bu rafet bi jullit bi war a fas ci ab xolam. Da wax naa léegi ne Sëñ Tuubaa nee na awwalu ma awjabahu rahmaanu xataan alal mukallafil imaanu, ca téereb Jawhar Nafis bi, summa maarifatu ma yuslimu bi faraidan hayni jamian fanta bi. Mu fas ci xolam ne sunu borom tabaraka wa taala kenn la. Mu fas ci xolam ne lépp lu yëngat sunu borom tabaraka wa taala mi borom kàttan moo ko yëngal. Sa doom àq la ju rëy ci nga sóob ko ci yoon woowu mu jaar fa, ndax bu ëllëgee mën a sigg ci société bi. Mu xam kan mooy sunu borom tabaraka wa taala ci li mënta ñàkk ñu xam ko. Wa huwa xadimun maa lahu bidaaya wasu baxaa in maa lahu nihaaya. Nga xamal ko ne sunu borom tabaraka wa taala tàmbuliwul fenn ci ak dund, yemul fenn ci ak dund. Lu fi yëngatu moo ko yëngal. La gaa yu baaxee jiitu fas ci seeni xol, moom na ko fas ci xolam, ndax loolu mooy tax ëllëg mu mën a jariñ dara diine ji. Ci yonente bi nee na képp koo xamante ne da nga judd, yaa ngi juddoo ci fatra. Fatra mooy loo xamante ni jàppande woon na nga liggéeye ko nu la neex. Nee na waaye ñaari way juróom ñooy xool luñ cay def. Benn, ñu jaarale ko ci yoon woo xamante ne day mujj dib nasaraan, wala ñu jaar ko ci yoon woo xamante ne day mujj dib yahud, wala muy am majoosi. Yuladu alal fitra, kullu mawludin yuladu alal fitra, abawaahu yuhawidaanihi aw yu nasiraanihi aw yu majjisaanihi. Ñaareel ba mooy nga sax dàkk ci digal leen aw yiw ñu di ko jëf, te nga saxal leen ci ñuy wax lu baax, di rafetal ci topp Yàlla tabaraka wa taala ak topp yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ca nga sax dàkk ci tere leen ci jaaruwaay yaa nga xamante ni sunu borom gërëmu ko, te ñuy watandiku ak weddi Yàlla ak mooy Yàlla tabaraka wa taala. Ndax sunu borom dafa sant waajur yi ni ko fegalal sa bopp. Sunu borom dafa sant jullit bi ni ko fegalal sa bopp sawara ak mboolem say ñoñ, ndax sawara kët lu yànj la ci tàkk. Ëllëg yawmal xiyaam Lañu koy xambee mooy ay doj ak jëmmi doomu aadama yi weddi sunu borom tabaraka wa taala. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na digal leen seeni doom ci julli, digal leen seeni doom ñuy julli bu ñu amee juróom-ñaari at. Bu ñu amee juróom-ñaari at ba ñuy am 10 at nañuy maslaa ñoom. Bu ñu demee ba am 10 at nangu nu julli, nan leen duma duma yoo xamante ne borom téere ba dañuy du xotti aw yaram, du newil ab der, muy dumay woyof. Bu demee ba am 18 at nag, nga xam ne dugg nañ ci ati kàllafe, nga xam ni boo demee ci borom téere Ibnu Asir bi mi ngi lay wax bu fekkee góor la, boo amee 18 at mën nañ koo classé ci mu kallafi. Kon bu nanguta julli sariya day jëflante moom. Bu ñu amee 10 at nañu teqale seeni tëdduwaay. Bu fekkee nañuy tëddee ay góor la ñoom dong, nañ leen teqale ba tey, mooy nañ fexe ba am barrage dox seen diggante, nekki ku ci tëdd nga bañ a simmeeku ca solo, ndax ñoom bu fekkee dañu tëdd ku ci nekk simmeeku mën naa def jeexit ju rëy ci ñoom. Ñetteel ba mooy xusnu tarbiyatihim, rafetal seenub yar, tàggat leen ci ak dëgg, sóob leen ci ay jikko yu rafet, jikko yu ñuy wax jikko yu makaarimal axlaaq. Yonente bi alayhi salaam nee na booy jur wi yar doom ba mu jub moo gën nga saraxe alal ju bare bari. Waxaat na feneen ni way jur wi mayul doom kado bu gën a rëy, kado bu ëpp mu yar ko yar bu rafet. Maa naxala walidun waladan min naxlatin afdal min adabi xusni, afdal min adabin xasanin, yar bu rafet. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxaat na ci beneen addis bu bokkut ak boobu, na ngeen xamal seeni doom, na ngeen yar seeni ñoñ ci aw yiw, ci ngeen sóob leen ci yoonu teggin. Ñeenteel ba mooy war na ci wajur yi mu dundal doom ji. Sa doom yaa koy dundal. Bu fekkee doom ju góor la, fuqaha yi dañuy wax ne yaa koy dundal ba keroog muy mësër kallafe. Boo kallafee nag dund ba dootul force ci yow. Ca kaw nag mu kallafe ba noppi mën a fàggu, muy mën a liggéey. Waaye bu fekkee lu mel ne am xelam dafa matul wala yu demee noonu, yaa koy dundal. Bu fekkee doom ju jigéen la, yaa koy dundal ba keroog ñoo ko may borom kër ba xaraf ci moom. Bu borom kër ba xarafee ci moom, dund ga wàcc na la. Defe naa noonu ko fuqahaa yi di waxe. Boo demee ci téere nekk Siraaj Salik ba ci Muxtasar Seex Xalil. Kon war na nga dundal sa doom. Wa alal mawludi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Kon bul am sa doom sàggane ko ba ak dund di ko jafe, muy jaxasoo ñoo xamante ne la ko ko yóbbee mooy dafa sàkku ab dund. Loolu lislaam gërëmu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xamante ne sunu borom wërsëgal na ñetti doom yu jigéen, nga yar leen, rafetal seen yar ba ñu am borom kër, neen sunu borom dana la fay aljanna. Kon danga am doom ji boo ko yaree yar bu rafet te sàggane yar bi, sunu borom jox la aljanna. Kon mbokk mi déggee ci ni boo sàgganee yar bi, sunu borom yóbbu la ca fa ñëpp yi moslu muy sawara. Mu ni na ngeen ragal Yàlla tabaraka wa taala te ngeen maandu ci diggante seeni doom. Yow sama mbokk mi gëm Yàlla akub yonenteem, na nga xam ne bokk na ci àqi doom ci baay rafetal aw turam. Ixwatal iman, min xuquqi abnaay alal abaay tahsinul ism, mooy rafetal turam, tudde ko turu rafet. Ndax boo xoolee jamono ji xeetu tur yoo xamante ne ku baax rek dinga ko sib. Am na ci ñoo xamante ne tur woowu lañ leen jox bu ñu juddoo ci ay jullit, am na ñoo xam ay murit lañu. Am na ci ñoo xamante ne seeni tur dañuy sàggan ba jamono këf seeni tur, dagg leen, daggaat leen, jox leen leen. Waaw, da ngay gis masalam ku tudd Boubacar ñu naa ko Buuba, wala nga gis ku tudd Maxtaar ñu naa ko Max. Xam nga Tur yooyu dañ ci dagg lu tolloo yaari mocc, jël benn, jël ñetteel ba jox la. Loolu bokkul ci yar bu rafet, yar bu rafet bokku ci. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ndax ëllëg yawmal xiyaam sunu borom tabaraka wa taala dana yebal aji woote muy woote ci seeni tur. Innakum tud'auna bi asmaikum wa asmaai abaikum fa ahsinu asmaakum. Kon na ngeen rafetal seeni tur. Nee ñu am na ci saaba yi koo xam bi muy tuub, turum tudd mooy xarb, xarb gi firi xare. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam soppi tur. Bokk na ci lañu gën a sopp te gën koo rafetlu, tudde sa doom tur wu rafet nekki Abdullahi wa Abdurrahman. Yeneen ci Naafi mu jële ci Abdullahi ibn Omar radiyallahu taala anhuma, mu ni li gën a sopp ci seeni tur ci Yàlla mooy Abdullahi ak Abdurrahman. Sopp noon ba tey tudde ko turu yonante ba léegi, wala turu képp koo xamante ne yaakaar nga ci moom ngërëm lu rafet. Kon yonante bi alayhi salaatu wasalaam dafay santaane nga tudde sa doom tur wu rafet. Waaye bu fekkee jamono ji nga gàll sa doom tur yoo xamante ni amul wenn làkk wu ñu mën a boole tur woowu, lu mel ni max, xam nga max moom ku tudd Maxtaar nga ko max. Waaw, yooyu tamit du turu ku ñemee responsabilité, ndax max moom koo xam nga ni jërta yaakaar ci liggéey, ndax max amul kàttan. Luqmaan dénkoon na doomam ji, te ba mu koy waar di ko fàttaliku na ko: yow sama doom, bul bokkaale Yàlla mukk, ndax bokkaale na nga xam ne tooñ gu màgg la. Yaa bunayya laa tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Bul bokkaale mukk mukk, ndax bokkaale tooñ gu màgg la. Kon yi ay jaaruwaay la yooyu mënta ñàkk wayjur wi jaar ci ak doom ji ba sonn, ndax boo xoolee wayjur wi bi doom ji feeñee jamono ba ba muy am 7 at, wayjur leen la war a def ci doom mooy topp bànneexam. Topp bànneexam nag waxuma lu ko neex def, mooy di ko yërëm ci lu baree bari ak di ko défendre ci lu bari. Bu demee ba doom ji am 7 at ba ba muy am 18 at, lenn li mu mën ko ci génne, lenn li mu mën cee maslaa moom. Mooy wax naa léegi yonente bi ne bu doom ji amee 7 at dee ko topp ci jullil. Bu demee ba am 10 at nanguta julli, nga caw cawal ko ca muqaddamat insha bi la mu wax, caw cawal yu woyof yoo xamante ni du ko lor. Bu demee ba am 18 at nag, nee ko ay la yéwén, maa daan maslaa démb ci nga julli, waaye tey sariya moo la ko sant. Bu demee nag ba am 18 at jëm ko nga xam mën naa samp kër, bu boobaa day mel ne kenn sa diggante ak doom ji wàccoo ngeen, wàccoo ngeen mooy jaarale nga ko fa nga ko war a jaarale. Bu demee ba ca digg ba walbatiku ama amewaat yeneen melokaan, yow sa jaan wàcc na, ndax fa nga ko war a jaarale, jaarale nga ko fa. Ndax mag ñi dañuy wax ne boo solee sa dàllu baay mu jot la, la waroon sa baay war na la. Kon day war ci wayjur yi mu sonn ci doom ji ba keroog muy àgg ci étape boo xamante ni la muy jëf luy jur ngërëmal Yàlla la. Ndax jamono ji dangay gis gone gu ndaw ñooy dafa të te ul de, wayjur waa teel a tàyyi ci moom te teel a décrassé ci moom. Yàlla na suñu borom defoon ak dégg ak topp ci barkeb Seexul Xaddiim. Di ñaanalaat Seex Mamadul Muntaxa, suñu borom dolli ko kattan, dolli ko fan wu gudd, dolli ko wér ba li mu naal ngir liggéeyal ko Seexul Xaddiim lépp réussir. Noonu lañ ko ñaanale bunti kër yi njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp. Ñu jéggalu ci waxtaan wi, dama nekk ci àll bi ci yoon naay, moo tax na ma koy bëggee mënuma koo amee noonu, waaye ca bañ a faat waxtu waxtaan wi rek moo tax ma jàllale ko. Di wax wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.